Carrément, dañoo def lu leen neex, def lu ñu bëgg a def, duñ dem ba tagga témbe di sonal nit ñi.
Voilà, Abdou Nguer placé nañ ko en garde à vue.
Loolu xoolal ku mu bett nga xam ne yow amoo xel. Ousmane Sonko wax na ko tey loolu, presque Sonko wax na ko indirectement. Abdou Nguer dañ koy defee, dañ koy tëj. Ça, je te le dis, dañ koy tëj.
Léegi yow da nga pour yow dañ ni na nii ñu ko doxalee nii, dañu salfaañe yoon wala dañ ko instrumentaliser comme ni nga ko waxee, wala par rapport ak li mu wax moo tax nga conclure ko noonu?
Non, man.
Waaw.
Man Ousmane Sonko laa dégg. Parce que mu téye làmmiñ moom laa déglu, comprendre te wax na ko te programme la te pareegul. Dégg nga, nee na képp koo xamante ni tey da ngay dañ lay yónni wala kërëb kërëb, ñoom nañ la lijjanti. Léegi nag kon Abdou Nguer ba pare dafa taxaw, dafa cité Abdou Nguer. Nit ñi di xam boo leen laajee suñu ne awma certificat, dafa ko wax carrément, dafa cité Abdou Nguer.
Tuddul Turam nag.